Bismillahi rahmaani rahim, wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri qadimihi wa ummati ajmain. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaar. Dañoo ci bind yoo xam ne dañ koy fas yéene séq ak yéen ci sunu mbiru diine, ñu tuddee jataay yi jàngal sa diine ci saw làkk. Kon di la wax ne boo abonné gul nga abonné te sem vidéo bi partagé ko say mbokk jullit man cee jëriñu. Téere bi nga xam ne moom lañ fas yéene sukkandikoo nag ci sunu jàngale mooy al Axdari yu. Ki nga xam ne njàngam soriwul dina ci mën a jëriñu, te njàng bi du compliqué ndax ci saw làkk lañ koy jàngale. Dañ la koy wax ci olof nga xam ko, comprendre ko, jàll ci leneen. Tey nag incha allahu taala fi ñuy tàmbalee sunu bind mooy tahaaratu, mooy li ñuy wax ak laab. Lan mooy tahaaratu? Lan mooy ak laab? Ak ci yan xaaj la am? Ak ci lan lañ koy defee ngir mu mën a baax? Loolu mooy sunu bindu tey. Ñi ne ak laab ñaari xaaj la. Am na laab gu ñuy tuddee taxaaratul xadas, am na laab gu ñuy tuddee taxaaratul xabas. Lan mooy taxaaratul xadas? Taxaaratul xadas mooy nga bañ a julli amoo njàpp. Bu fekkee ne danga war a sangu farata, nga sangu farata. Bu fekkee danga war a tiim, nga tiim. Lii mooy taxaaratul xadas. Taxaaratul xabas mooy bul julli wale sobe. Sa yére yi nga sol bu mu am sobe, sa yaram bu ci fenn taq sobe, waaye naka noonu béréb bi nga taxaw di julli bu mu taq sobe. Yii ñaar mooy taxaara yi nga xam ne nit ki war na ko sàmmante ba booy julli sa julli gi mën a valider, sa julli gi mën a baax. Bu mu doon ci ñaar yi nag, moo xam taxaaratul xabas, moo xam taxaaratul xadas, ci ndox lañ koy defee mu baax. Ndox moo xam ne laab na te mën a laabal. Ndox mi day laab ba pare te mën a laabal. Ndox mën naa laab ba pare te du mën a laabal. Lan mooy lool? Mooy ndox mi mën naa laab ba pare te doo ko mën a jëfandikoo ci jaamu Yàlla. Léegi ndox mi nga xam ne laab na te mën a laabal mooy ndox mi laab ba pare ñu mën koo jëfandikoo ci jaamu Yàlla. Loolu mooy man ndox. Mooy mépp ndox moo xam ne ndox di mel la mel. Soo ko xoolee couleur ndox la yore, soo ko mosee saw làmmiñ li ndox di saf lay saf, soo ko xeeñto ci say bakkan li ndox di xeeñ la xeeñ. Lii bu amee kon ndox moom laab na te mën naa laabal. Li fekk dafa soppeeku ci loo xam ne moom ndox maa dëkk ba tey, kon day laab te mën a laabal. Ndax mën ngaa xool couleur ba melut ni ndox di mel, mën nga koo ñam safut li ndox di saf, mën nga ko xeeñtu xeeñut li ndox di xeeñ. Waaye nag bu fekkee ne loolu lépp moom ndox maa dëkk, mooy fa ndox may génnee fa la loolu amee, kon boobaa yàqu dara ci ndox ma ak donte soppi na ko. Bu fekkee ne la ko soppi nag moom ndox ma amuñ benn rapport, dëkkut ak ndox mi, amuñ benn xalaaka, amuñ benn rapport ñoom ñaar, kon ndox moom bu laabee, bu fekkee la ko soppi laab na tim, mënee su ko jëfandikoo ci jaamu Yàlla. Suñ la waxee mënee su ko jëfandikoo ci jaamu Yàlla mooy mënoo koo jàppee, mënoo ko dindee sobe, mënoo ko yóbbu ci toilette. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Lu mel ne ndox boo xam ne café ci tuuru, wala sukkar, wala ataaya, wala yu bari yi nga xam te mu laab, bu fekkee dafa soppi ndox ma, mënoo ko jëfandikoo ci jaamu Yàlla. Benn nga jox ko jur gu mu naan ko, wala toggee ko yu mel noonu, waaye mënoo ko jëfandikoo mukk ci jaamu Yàlla. Doo ko yóbbu ci toilette, doo ko fóotee lu am sobe, doo ko raxasee lu am sobe. Lu dul bu fekkee da nga ko defee, da nga ko def, da nga koo fóotee, da ngay jëlaat ndox mu laab ba pare jaarlewaat ko ci kawam ngir atte ba dañ. Ndax sobe ci mën naa dañ ñi boo xam boo xoolee doo ko gis, waaye atte ba mu ngi fa. Kon foofu nga jaarale ci ndox moo xam ne laab na te mën a laabal. Kon ñaari xaaj yooyu la ndox am. Ndox moo xam ne laab na te mën a laabal mooy ndox moo xam ne mel na ni ndox di mel, wala la ko soppi moom ndox ma dëkk, lu mel ni xorom wala ban wala yu mel noonu. Kon boobaa ndox ma laab na te mën naa laabal. Waaye bu fekkee la ko soppi moom ndox ma amuñ benn xalaat, lu mel ni diw wala sukkar wala ataaya, kon ndox moom mënee su ko jëfandikoo ci jaamu Yàlla. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon ndox a ngóob ak xaaj yi mu am. Lii nag lu mat a bàyyi xel la. Day tax soo jullee sa julli gi mën a baax. Booy jàpp nga xam ndox mi nga war a jàppoo, sooy sangu farata nga xam ndox mi nga war a sangu farata. En même temps booy fóot tim nga xam ndox mi mën a fóot, mooy ndox mi laab te mën a laabal, moo mën a fóot lu am sobe. Waaye boo fóotee ndox moo xam ne nii laabu te mëntu laabal, wala mun laab te mëntu laabal, boo ko fóotee lu am sobe, kon sobe ga dañagul. Sobe dañ na nii rek ci kaw, boo xoolee doo ko gis, boo xeeñee doo ko, boo ko xeeñtoo du xeeñ, waaye nag atte ba mu ngi fa. Kon foo nga wut ndox moo xam ne laab na te mën laabal, doo ko mën a yiwal. Kon loolu incha allahu taala moo nekk sunu bindu tey. Di la ñaan rek nga partage vidéo bi, en même temps nga abonné.
Ndax say mbokki jullit man ci jëriñu. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.